Bu ñu fàtte mukk suñu objectif mooy dañu doon sàkku saa su nekk anarchie jóge ci Sénégal, maa tey jóge ci Sénégal, bundu xataalante ci lu dul yoon jóge ci Sénégal, ngir nii ñiy dawal moto dañuy yeb ay client léegi di concurrencer moto yi te jaaduwul, ngir nii li ñuy woowee war gaynde dañuy concurrencer ñi nekk ci règlement tey liggéey ci wàllu transport. Bu gouvernement bi génne dogal ngir ni képp ku nekkoon ci kalando, kalando itam xam ngeen ni baat ba tekki na boppam, kalando normalul te nekkul lu régulier. Alors nan la ñu war a def mooy poser question et collaborer ak gouvernement bi, ñu soppi bépp transport boo xam ne jaaduwul. Kalando légalul, yépp ay nit ci wàllu Jakarta légalul, def yeneen yoo xam ni dafay xajamal transport ba bu ci nit ki defee accident kenn du ko mën a assurer, kenn du ko mën a faj, ay mbokkam dong ñooy sonn, moom mu perte. Loolu war na fay jógee. Et n'est-ce pas du yéen a ko doon xeex? Bi ñu ko xeexee ba noppi, kilifa yi procédé ci jubbanti li ngeen doon xeex, muy doxalinu anarchie ak maa tey ak wu jubul ci Sénégal. Defe naa ni ñun ñëpp war a coopérer ci wàllu boobu. Bu fekkonte woon ni dañu ni moto du fi daw, waaye dem leen uti ay kayit, uti leen numéro immatriculation, loolu dafay permettre gouvernement bi mu définir kenn ku nekk lan ngay liggéey ak lan nga am sañ-sañu def ko ni activité. Dem leen uti ay kayit ngir ñu réglementer transport bi. Defe naa ni mbégte la war a doon ci ku nekk ngir ñu bokk géew bi nga xam ni ci la ñuy liggéey ñun ñëpp. Xam nga ni dama mus di défendre taxawaayu livreur, waaye cag-cag xat na lool biir Dakar. Dama mus di taxaw di junni junni nit yi liggéey ci war gaynde, kenn mënta xëy xañ leen seen liggéey, te ay millions millions la ñuy liggéey wala sax ay milliards ci wàllu matériel. Loolu kenn mënta xëy dakkal ko ci am réew. Dañu xalaat kay ni ñu ko réglementé tey, te ñu xool itam ci biir société bi ban importance la seen rôle am. Loola safaanoo na lool ak di xeex aw askan, di leen boddi ci biir wenn askan. Waaye yéen a doon xeex démb ñu doxalinu jubadi wi, yéen a doon xeex ñu leen way takk deri sonale, yéen a doon xeex ñu réglementé seen secteur bi. Li ngeen doon xeex bu ngeen ko amee, nguur gi procédé ci ànd ci ak yéen, defe naa ni amatul lu ñu yëkkati ay kàddu ngir di ko contester, à moins que ñu bañ a xam ñun li ñu bëgg. Waaye ci càkkutéefu démb yi mooy ni ñu leen doon néewal a doole, xatal leen, bañ leen a jàppandalal ngeen liggéey, ñu mel nii ku leen di bodd ci Sénégal gi ngeen bokk ak ñoom. Loolu ngeen doon xeex ba tax ngeen indi changement, procédé leen ci sottal li ngeen bëggoon, seeni ay rêve mujj réalisé wu. Kon tey defe naa ni gën a assainir milieu transport, gën ko sellal, gën ko setal, ba agresseur du dab taximan di ubbi buntam di nangu ay bagage am, du ñu sàcc ay bagage ci garage yi, doo fàtte sa bagage ci benn oto jàpp ni ñàkk nga ko. Wax nañu mën a sellal kon suñu transport te yokk lim bi, parce que tey donte dañuy wax war gaynde légalul, cag-cag légalul, donte ñun ñëpp dañu pëcc xóondoo ci milieu transport, taxul li ñu soxla ñu mën koo am ci wàllu transport. Kon des na bu ñu jéemee nag li légalul ñu ni kaay leen ko légalal, te mu nekk xalaat bu ñu bokk ñun ñëpp, waruta doon lu kenn di contesté, waaye indi leen seen xalaat, def ay proposition ci nan la ci nguur gi àndandoo ak yéen. Waaye xam ngeen seen bopp ni yéen a jëkk a ñaawlu li dawalkatu moto yi di def ci Ndakaaru, di jaxasoo ak ñi normal ak ñi normalul, di agressé ay nit, di def naka su dul noonu, di këf ay sac, di këf ay perruque, di dagg ay chaîne. Xanaa loolu même bu ci nguur gi taxawul woon, yéen a ko war a jëkk a bañ, te sax nag yéen a ko doon bañ naka jekk, ngir ñu setal milieu bi ba du neex waaye mu def ba tax képp ko dawal moto ñu jàppee la Samba Boy. Loolu moom jaaduwul, te xam naa ni itam bokk ngeen ci ñu koy xeex.